Leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Ñàkk Caaxaan TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo.
Ndax nag wax dafa jooy, ñu ne ko wax looy jooy, mu ne damaa war a jooy, dañ maa wax sama wax, wax jotut. Wax jooyaan, ñu ne ko wax looy jooy, mu ne dañ maa war a wax te wax jotut. Tey nag bés wax dafa jot. Ndax boo leen seetloo, Ousmane Sonko ba muy ñëw ci li nga xamante ne ci langue politique bi, ci victimisation la fi ñëwee woon. Nan la fi ñëwee woon ci victimisation? Ousmane Sonko, boo leen seetloo, lu mu wax lu ne day door dënnam, di fëgg dënn, cakkaam bi yëngu, mu naan def naa 15 ans impôt et domaine. Et pourtant Ousmane Sonko dañ ko war a mën a fàtte tuuti, 15 ans boobu mu def impôt et domaine, ca place ba mu toogoon, ca siège ba mu toogoon, mosu faa puus, mosu faa paas, mosu faa randu, mosu faa baar, yéegul, wàccul, montewul, puusul. Te pourtant gis nañ fi ñoo xamante ne ay directeur de société la, ah dem ba am fi ay yoo xamante ne mooy ay ndomba tànk yu mag, te kenn mosu leen a dégg. Boo waxee mu ne 15 ans d'impôt et domaine, am na ñu ko ëpp fi ay ndomba tànk fuuf te waxuñu ko. Bu muy sonal ci yoon dañ cee sonn, dafa booy suñuy nopp. Beneen bi mooy Ousmane Sonko bi muy njëkk a ñëw, dafa ñëwoon, amul lu mu mën a wax, indi Mamour Diallo, waxoon 94 milliards yi. Ñu dem ba nga xamante ne moom 94 milliards yi amoon na si 12 % te ma su see wax. Waaye bi mu demee ba nga xamante ne mbir mi jaare na ko ci, xam ne mu ngi yàqul, te la génn waxu 94 milliards. Pourtant mënoon naa woon a wax Ayibou Sarr moomu noonu, seeni deal ñu doon def si suuf yu bëree bëri. Lu tax moom ba mu toogee war a défendre Sénégalais, war a défendre askanam, war a défendre néew di doole yi, muy défendre Ayibou Sarr, un multimilliardaire, kenn waxul dina ci biir. Ousmane Sonko ba muy def di def li nga xam te ne mooy déclaration de patrimoine, la mu wax ak la am c'est diamétralement opposé. Loolu du ma ci xuus, du ma ci sori, dama ko fay bàyyi. Ñu toogaat, Ousmane Sonko toog ci point de presse, yéen ñëpp ngeen déglu ko, mu ne léegi nguur gi bu ñu laajati sax moom lan lay wax, waaye li ñuy laaj mooy moom li mu wax fan la koy jëlee, ndax dañoo jaaxle ci yoon. Defe naa ne fàtte xaju fi, ku fi fàtte ñu fàtte la, baa ngeen delluwaat ci archive parce que yàggul. Mu taxaw mu ne Mame Mbaye Niang di gor, di doomu gor, mu tuumaal ko, gàkkal ko, kooku yor njaboot, yori am di jàmm, yor liggéeyam. Ba ñu dem boo leen fàtte ko, ñu ko tuddee Mbaye Prodac. Bañ ko fi tuddee Mbaye Prodac, mu ne li nga xamante ne mooy rapport IGE dafay épinglé Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dégg ko, daal di koy yóbbu fa mbaxane doone benn. Ba muy dem dik, Ousmane la mu ñeme écran, ñeme micro yëpp, kenn si yéen déggu ko, déggu leen fenn fu ñu ko waxee. Mu dem wuyu dik, dig na ko li épinglé Mame Mbaye Niang, dossier boobu bëgg nañ ko, ñu koo soxla. Mu ne moom waxu IGE, dafa juum, IGF la bëggoon a wax. May wax askanu Sénégal, ngeen foog ne ku toll ni Ousmane Sonko ak la mu jàng ak la mu def fee, nee def na 15 ans te fee nga xam ne mooy lii nu tudd si impôt et domaine, mu fay liggéey. Kon te Ousmane Sonko bu demee bay juum ci IGE wala IGF, nga foog ne jotul ñu delluwaat ginnaaw xool te dossier ya mu jotoon a def, ndax amul ay njumte yu baree bari yu fa def, ndax ku ñemee jum ci lii, ñeme ngaa jum ci leneen. Ba tey ñu ne ko IGF boobu nga wax, demal nga indil ñu ko, ñu ngi lay xaar. En tant que Ousmane Sonko, ku ne dafa bëgg a doon président de la République du Sénégal, dem woote fee nga xamante ne moom mooy Kër Massar, muy meeting national am bi. Mooy meeting national bi, naa ci taxaw tuuti, ndax nag ñun da gis nañ Thérèse Faye Diouf. Defe naa ne Sénégal yemul ci Kër Massar te 14 régions la ma juumulee. Te Thérèse Faye Diouf xale la, di jigéen. Barki Demba Ndiaye jeune rek la woo fee nga xam ne mooy esplanade bu Grand Théâtre, dafa fees dell ba nit ñi amuñu fu ñu toog, am nit ñi amuñu fu ñu taxaw. Et pourtant kooku la mu mobilisé wu ko, waaye moom nag mobilisation bu barki Demba Ndiaye bi, am na ñoo xamante ne ñu bëri dem nañ ma riirandoo, nee na loolu la jël def arme. Waaye ba tey xëy na moom ci yooyu la toll. Mu daal taxaw ne moom kenn mënu koo wax dafa def diffamation, parce que la mu wax Mame Mbaye Niang mu ko fekk ci internet. Waaye dama leen di laaj, Ousseynou, li muy wax waxeet ak li muy wax di contrôle ci boppam chaque jour, di waxal boppam, di dellu encore, di waxaat ko boppam encore, ngeen foog loolu tamit jotul ñu ñëw taxaw def ci taxaw seetlu?